Waaw, man nag man téemaa yuuxu nag, wax fa dëgg Yàlla nag, aw maag yéen nëbboo. Waaye yéen, Balla Gaye mi lan moo ko dal nag? Waaw, man jaaxle naa nag ba ci kanamu Yàlla. Waaye loo jotee ak kii? Fan la ko fekk? Fan? Dama jaaxle. Waaw, mais kii kañ la violent wee nii? Waaye yéen tamit réew mi duñ ko jaay, ku ne jël li nga am.
Yàlla war a séddale wërsëg, ku nekk jox la ko benn.
Ku ne ñu jox la li nga am. Man ma dem côté Bakel war a soobi, jël fa terrain, defar fa dëkk, jël li ma am ak la ma jot a liggéey fii def ko dëkk. Comme waa Dubaay nu ñu defaree seen dëkk, dem toog fa di xaar Yàlla, nga xam ne sama dëkk ba lu ma neex moo fay am. Wax fa dëgg Yàlla, jaaxle naa nag. Balla Gaye, dama laa bëgg. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, amul kuy nekk ci arène nationale ah di takk ngemb nga gënal ma Balla Gaye. Pikine laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Mbëru Pikine buy bëre dama koy supporter, waaye bëgg gi ma la bëgg, barki Seydina Muhammad Rasulullah, yamalewu ma koog dara ci àddina. Xam naa ne danga maa yéex a xam. Man kafeewu ma la. Sama maam mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Barke Seydina Muhammad, boo daan bëree suukar lañ daan teg di ko macc, damay yuuxu. Sama doom ji ëmb naa ko ba dis Fatou Diaw mii. Barke Serigne Touba, ngay bëreeg Modou Lo, Modou Lo nga doon bëree sa première bëreeg Modou Lo, maa ngi ëmb Fatou Diaw. Barke alxuraanu kari jooy guddi di jooy bëccëg. Waa Pikine dañ ma daan tooñ di ma mbalak naan ma sa mbër mi tooñ ak borom Pikine. Bu la dara jaral li ci àddina. Xam nga lu tax ñu ni sëggee noonu la ñu sëggee? Réew nañu, mën nanoo tontu lu ñu wax, duñ ci delluwaat, waaye xamuñu dara ci àddina. Te Buri Bàcc li mii, bu dee benn fan sëyal na la ko. Buri Bàcc li dalaa sëyal ba àdduna bépp naan Buri Bàcc li dafa ñàkk fayda, bi mu demee ba tey dikkul, bi mu toogee ba tey jugul, Buri Bàcc li day jur rek, àdduna di ko xasee. Mu toog ne man lu ma am Balla Gaye ma ko gënal, dama koy sëyal di ko jural doom. Barki Seydina Muhammad, toog di la sëyal nag te Yàlla rekk tax. Buri Bàcc lu nit xamul lu mu ñàkk, nit xamul lu mu am. Buri Bàcc li man su ma ko jàppee mbaa ma xam ko sax à cause de yow la, yow laa bëgg. Bu doon keneen ci internet bi, lijjantiwuma ko, faalewuma ko, dewuma ci moom. Mais bëgg gi ma la bëgg, barki Seydina Muhammad Rasulullah, moo tax lépp lu takk ci yow ak ku la jege ak ku lay baaj a bëgg, ku dëkk seen koñ sax wala côté bi mu jaar, dama koy bëgg. Te sa jabar nit ku baax la. Buri Bàcc li dama ko jàpp te Yàlla rekk tax. Barki Seydina Muhammad, amul ku ko gën ci àddina. Sumbulu ak Buri Bàcc li ñoo bokk ndey ak baay, waaye barki Serigne Touba, Sumbulu ngeen xam, waaye Buri Bàcc li nit gënu ko, nit ku baax la. Man duma seedeel nit loo xam ni nekkul ci moom, ndax man sama ceeb kenn ñiinalu ko, waaye dafa def ay geste noble yoo xam dama ko fekke. Balla Gaye dafa daan ma dem këram. Man duma bëgg nit ba wan ko sama cofeel, mais Balla Gaye awma ci moom sago. Man na ñépp xam ne Mame Ndiaye Savon koy teq ngemb ci àddina bëggu la, Balla Gaye la bëgg. Te j'ai baissé mes mots. Ci ma ci naree war baat, barki Seydina Muhammad Rasulullah, Yàlla bu ma fanaan. Dama bëgg Balla Gaye, gëmeewu ma Balla Gaye. Mais dama lay jox exemple. Dangaa daan ma ñëw sa kër, ci laa xamanteeg Buri, ci laa njëkk a gisanteeg Buri Bàcc. Man ci àddina amul mbër mu mës a daan ma dem këram, dewuma kër kenn. Ma daawal sama oto ñëw sol su boo jour boobu sax su fes laa sol, ñëw gaare, ma ñëw ñu yéegal ma, ma nuyonteeg sa yaay, kafanteeg moom, foo ak moom, reetaanoo, nuyonteeg ñëpp. Buri Bàcc li accueillir ma. Ndeysaan, xamuma sax, ci internet rek la ma xamee comme nii. Ci laa jàppanteeg moom ba tey. Damaa feebar, ñëpp di ma seet. Sama feebar bi ci laa jàppee ñu bari, ci laa bàyyee ñu bari. Te barki Seydina Muhammad Rasulullah, man Mame Ndiaye Savon feebara ma tënk, waaye bu dul feebar man nit ëpp ma ful la ci àddina. Du ma jaamu ku Yàlla di bind. Damaa nekk ci ay tolof tolof, feebar. Yow woo nga ma Balla Gaye, ne ma taneel yow maay ki lay ñaanal, dinaa la ñaanal, ñu kaf fooreetaan ci téléphone Wista. Waaye Buri Bàcc li dafa bàyyi ay yitteem ñëw seet si ma, ànd ak say doom, ndax xam na ni man dama laa bëgg. Te bi ma gisee say doom dama leen doon fóon parce que dama laa bëgg. Sama mbëggeel ci yow, saa bu ma xëyee dama koy firndeel.
Man awma ku may rus ci côté boobu. Man su ma xasee bëgg doomu aadama, dama koy firndeel, dama koy firndeel ba àdduna foog ni dara daa xew sama diggante ak yow. Man noonu laay bëggee doomu aadama. Jour bi muy indee sa doom yi fii, damaa jàpp ci sa loxo doom yi ndax bëgg gi ma la bëgg, ndax cofeel gi ma am ci yow. Ma feebar, Buri Bàcc li ñëw seet si ma. Maam Ndiaye, damaa ñëw seet si la, ñu ambiance kaf. Te boobu ñëpp a ngi doon wax naan diggante Buri Bàcc li ak kii dañoo tas. Bi mu ñëwee daf ma ne: "Balla Gaye, barke Serigne Touba, sa tur la fi joxe." Tabaski la yàggul, ndax bi ma tanee yàggul. Man bi ma wéree keleñ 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 keleñ, ma tagul un mois, damay jékki-jékki saa rek sama neer yi yéeg, sama dof gi yéegaat, may wax waxi dof délire. Te boobu àdduna bi yépp a ngi naan yow ak Balla Gaye da ngeen a am problème, Balla Gaye ak Buri Bàccili dañoo am problème. Buri Bàccili bi mu fi ñëwee, sa tur la ma jox. Balla Gaye moo ne ma ma ñëw seet si la. Nee na ma ñëw seet si la, jox na ma xaalis pour ma jëndal doomam yi ay dàll. Nee na ma jëndal kii li ku ne na jël li ko neex, ma fay ko. Barki Seydina Muhammad. Te boobu rumeur yaa ngi daw, waaye moom xëy na bi mu ñëwee rus naa wax ni sax damaa jóge kër Balla Gaye. Ma toogaat, mu ñëwaat sama kër, fëgg ma fii, ci laa jëlee diw yi jox ko, vidéo ko. Màggal gi damaa tëdd di nelaw, damaa feebar màggal. Waa ki Maam Ndiaye ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Biñ may génne sama kër màggal Touba, dañ maa boot fuwa ma boot, ñu yóbbu ma hôpitalu Jannatu, clinique Jannatu, fa laa entré ci màggal Touba gi. Waaye Buri Bàccili lu mu xat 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 xat, bàyyi na lépp lu muy def, bàyyi na lépp lu muy def, ñëw sama kër Touba. Barke Seydina Muhammad, maa ngi koy doog a ŋaan ci màggal gi, ne ma côté bii laa dal. Waaye yow sama rakk nga, te bëgg gi nga bëgg Omar moo tax fu ma foo ne ma fekk la fa. Ci àddina laa la wax de, doo am ku gën Buri Bàccili. Yàlla rek moo tax may wax, ndax xam nga lu tax? Dégg na lu ne, wax nañ ko lu ne, tuumaal nañ ko lu ne, def nañ ko lu ne, jëf nañ ko lu ne, mu toog di la sëyal te Yàlla rek tax, mu toog di la sëyal te Yàlla rek tax. Xas nañ ko, wax nañ ko lu ne, nit ñi dañ koy xas di ko dénigré, naan ko yow da ngay jur foo toll, da ngay am doom foo toll. Mu ne leen su ma amee doom ci farataag Yàlla ak sunnas Muhammad laa ko am. Kii may sëyal dama koo bëgg te damay toog sëyal ko te Yàlla rek tax. Kon ci àddina bu la dara jaral nga koy tuutal ci àddina. Àdduna bu doon daanu ak loo mën a def ak loo bëgg a def, danga koy def. Kenn moomu la, yaa moom sa bopp. Góor Yàlla nga, réel nga, mais sa Buri Bàccili mii, jël ko nga sang ba mu set, wan ne Sénégal kii laa bëgg, ndax moo ma jural Mouhamed, te Mouhamed léegi mag la, te Buri sëy na de. Yaa ma gënal téeméeri Buri ba Bàccili. Barke Seydina Mouhamed, Balla Gaye, yow ci àddina amoo fant bu la gën a bëgg ka Maam Ndiaye Savon. Aw ma mbër àdduna Sénégal ñoo may seedaan, ci yow laay wax. Aw ma mbër, man yow yaay sama mbër àdduna ak alaaxira, ma dund ak ma dee, yaay sama mbër. Seetuma kenn ku gis sa sikk na ma ko nëbbal. Soo amee combat, du ma nelaw, du ma lekk, du ma naan. Buñ la daanee damay feebar, du ma ko wane waaye damay feebar. Yow rek laa mës a jooyal ci mbër, jooy xàccat samay doom ak samay raq, samay frère, ñëpp a xam ne yow laa bëgg. Noo mel demul dikkul. Man Buri Bàccili léegi laa ko gis muy dugg ak a génn, léegi nii laa ko gis muy dugg ak a génn. Waaye Buri Bàccili nit gisu ko woon, nit tegu ko gis, nit doonul dox ba tasanteeg Buri Bàccili. Sagalal sa jabar ji, fu mu nekk demal nga jëli ko, raamal ko, sukkal ko, ndax doo am doom yu mag yi mu la jural muy Mouhamed mii. Te nit ku baax ngay sëyal, nit ku la bëgg. Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Maa gën a tuuti ci di la wax dëgg, waaye man dama laa bëgg, duma la jay. Barki Seydina Muhammad, dama laa bëgg, duma la jay. Man duma bëgg nit di ko sonal, maa ma koy woo chaque minute naan ko Balla Gaye lii wag lii wag lii, waaye bul def loolu fereel. Man yéex naa xam li xew. Direct naa nii ba toog ba pare, dama direct nii ba toog ba pare, direct naa nii ba toog ba pare, dugg ci internet bi wéeru gis muy wax. Su ma paree ci yow Balla Gaye, damay ñëw ci Buri Bàccili. Buri Bàccili, loolu nit xamalul woon ci àddina, du tey la la koy xamal. Dangaa raxas say kaas lenkali ba mu set nga taaj. Réew mi dignité, fulla, fayda, personnalité bu la ko nit yàqal ci àddina.
Sa dignité, fulla, fayda, personnel bu la ko ñëpp la nawloo. Ku la xas mbaa mu commentaire ne la kenn nawloo woo la, boo amee fit génn ne ko waxoo dëgg, ñëpp a ma nawloo. Sëykat nga, doomu sëykat nga. Ba nga toogee ba tey jugoo, yaa ngi sëy lu neex, lu am jom, demoo dikkoo, musoo fay. Même boo jotee teeg ak moom, bu la naqar jotee see sax, boo taalee sa laaj fay, bu la fekkee nga taxaw toogal, bu la fekkee nga tëdd jugal taxaw. Yow garmi nga, nit mënu laa xas fii ci réew mi, ndax bi sëy jotee danga ko sëyal, bi tarbiyu jotee danga ko tarbiyu, bi am doom jotee danga ko jural ay doom. Man lu ma bëgg-bëgg Balla Gaye day dégg dëgg. Man kafeewu ma kuy toroxal jigéen, kafeewu ma ko. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Faari si gaynde yi dëgg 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 du ñu def dara seen jabar yi lu leen naqar. Jabar nawle la, jabar nawle la. Jigéen dañ koy teral, dañ koy sagal, dañ koy siggil. Bu la daraay àddina jaral lenn ci àddina, sa palmarès rafet na ba pare, dara mënu koo yàq. Balla Gaye palmarès am rafet na ba pare, dara mënatu koo yàq ci àddina. Doomu Double Less lay dégg ba koroog yombal xiyaam. Doomu Casamance moo fi daan diw, moo fi daan diw. Man bu takkoon ngemb chaque jour ñu di ko daan, bëgg naa, ndax moo ma njëkk a jox ay mbégte, jox ma roi des arènes ba koroog yombal xiyaam. Bu bàyyi woon bër mbaa muy bëre ba léegi ñu koy daan chaque jour, moom laa bëgg te moom laay àndal ba koroog yombal xiyaam. Mbër moo ma tegal bëgguma, Balla Gaye rek laay wër. Mais nag ça suffit, enough. Sa jabar ji bu ko toroxal, jabar ju baax nga am, ku gën ku toog di sëy rek te Yàlla rek tax. Kenn musu ko dégg ci dara, musul a weer, musul wax wax ju ñaaw, mujjul jëf ci internet. Bañ na ko ba nee nañ dafa pànk, dafa bëri histoire, maa ngi moom a yem, pangalanga la, kenn du ko yem. Waaye nit ku baax ngay sëyal, nit ku baax ngay sëyal, bu la daraay àddina jaral dara. Tey nag ma wax leen benn affaire pour ngeen xam ko. Gentleman dëgg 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 day téye aawaam. Gentleman dëgg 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 day fonk aawaam. Gentleman dëgg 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 day wet aawaam. Gentleman dëgg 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 du toroxal jabaram, rawatina nag ki nga xam ne mooy sa première jabar, nga tuur jumba xam mu jural la ay doom, kooku mënoo am lu ko sut ci àddina. Barki Seydina Muhammad, amul lu ko sut. Nanuy sagal sunu aawa yi, di teral sunu aawa yi. Aawa sonn na de, ma chérie. Ku sañoon tey fooy sëy doo fa jóge. Ku sañoon tey fu sa biir tuuru mbaa sa butit wadd fa doo fa jóge. Naan soo fi tasoon 10 yoon dañu may takkaat, maa neex la. Yëfi jamono ko dab àddina kaf fooreeta. Li mu wax ñëpp la bëggal. Man mi siifoon naa ci wax ci ay bal, siifoon naa ci wax ci ay bal. Seen problème bi déggoo leen ma ŋaan ci, waaye dafa wax loo xam ne daf ma dóor. Mu ne bàyyi naa Cheikh Thiam, daf ma toroxal. Waaye jigéen fu mu sañoon tuur fa butitam yi dafay sëy. Man maa gën a réew ci àddina, fu ma sëy ñu fasal. Barke Seydina Muhammad, man bañu ma ñu calculer ma 100 jëkkër, danga may respecté, jox ma cër, jox ma li ma moom, wekk ma. Man góor du ma tuutal, góor du ma ñàkkal fay, aw ma takkuma yoruma, waaye kenn du ma tuutal mbaa nga ñàkkal ma fayda. Xale bu jigéen bi dañ ko intro, dafa direct di jooy, wax lu am sens ne képp koo xam ni soo sañoon sa jëkkër ak nu mu mënti mel, mu doon baabul, mu doon golo, mu ñaaw, mu am xaalis, mu ñàkk xaalis, barke Seydina Muhammad Rasulullah, boo fa tuuree say butit, boo sañoon kooku ngay sëyal ba koroog yombal xiyaam. Te loolu dëgg la. Man ñaata yoon laa tas? Pourtant man dama leen a nëbb tas yi ma tas. Tas naa 17 yoon. Am na tas yu ngeen xam ak yu ngeen xamul. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, du ma leen ko wax, du ma ko wax de. Du lépp ngay wax, du lépp ku ne ngay wax. Man sëy naa ñaata yoon tas? Pourtant dama leen ne ñaari yoon laa sëy tas, sëyuma ñaari yoon tas. Am naa buum yoo xam ne waxuma leen ko. Tas tasaat du ñàkk fayda, du ñàkk fayda de, bañ ko la yab. Ndax tey nit ki soo ko bëggul doo ko jural ay doom, jël sant ba wekk, tëdd ci lalu hôpital ba jaaxaan ñu ñoqati la.
Jël ay ciseaux jaarale ko ci sa bopp, bu ñu paree jël ay puso rongane la. Bu dee opération ñu opéré la, nga dagg wàcc jur say doom, boo sañoon fa ngay dee. Waaye góor ñi respecté leen jigéen ñi, jigéen ñi respecté leen góor ñi. Sëy dafa metti, du benn fan, du ñaari fan, du ñeenti fan, du juróomi fan. Te sa jabar ji ku la sëyal la, ku toog sëy la. Buri léegi la ko nit ñi xamal. Ay dem na, tas na, nekk fa, coow na, dem na fii, dugg na fii. Bañ na ko ba ay raqam ba ñuy sëy, muy ñoom sumulu bàcc ne dañ daan wax naan dañuy sëy ba dee, ndax doomi sëykat lañ, sunu ndey sëykat la, sunu baay rek la mës a sëyal, dañuy sëy ba dee. Ñoom loolu la ñuy ndamoo. Kon kii du ku bon. Doo am ku la gën a bëgg ni Maam Ndiaye Savon. Te lii ma la wax boo ko déggatee man mii maa la ko wax. Fu Buri Bàcci li nekk demal nga fekk ko fa, sukkal ci ay tànkam, melal ni ku ñàkk fayda te ñàkk ko fayda, melal ni ku wàcce sa bopp ñu xas la saaga la, demal nga jëli ko. Mooy yaay Mouhamed de, te moom nga njëkk a gis, te moo la jural Mouhamed mii nga njëkk a gis ci doom. Demal nga baalu ji ko àq, nga dem jëli sa jabar. Boo yoree sa 5 millions yu dëgër yoo yor may ko, soo yoree sa 10 millions yu dëgër yoo yor may ko, ñàkkoo ko. Garmi nga. Bi xale yi di bëre di foo, dangaa bëre liggéey, ñaq tegg rek ngay dundee. Ma léegi man ta ñàkk daf li kay waxkat laa, damay wax rek teg lu la musuwaar di tëfli rek. Xaw ma li ma dal lan la, xam naa ne moom ki ma liggéey mbaa mu xaati ma ci tëfli la ko def. Dama tëfli ba ndurootuma ak nit. Rul la musuwaar nga tëfli ko ba mu jeex, ñëpp a jaaxle, ñi may seetaan sax jaaxle nañ, seen xel yaa ngi teey. Damay tëfli rek, bu ma toogee tëfli, su ma tëddee tëfli, su may wax di tëfli, bu ma jonkonee tëfli, dama sax jaaxle. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, tey sama xol bi dafa tàng de. Mbaxal mu neex la sama bàjjan togg, mbaxal mu mel ni jàmm, bu am tuulu nettatu, am bëjëk, am limon bu dijja, am géej gi bër, am yabooy, ñu rusee ko tamaate, tamaate ñamb, moom laa añee bu neex. Waaye dama koy añ di wax, man su ma amee problème damay wax rek. Ma naan baal di dugg sama bureau bi, bu ma duggee fii génn wàcc suuf dugg ci bureau xale yi génn di waxtu rek naan Balla Gaye lii mu def, Balla Gaye lii mu def, ñëpp di ma ko tage, sa xarit bi, sa mbër mi, sa mbër mi, sa mbër mi, sa mbër mi, lan la? Sa jabar ji dafa baax. Balaa ngaa xam ne sa jabar ji dafa baax, Buri Bàcci la bu la tooñoon léegi ñu bàyyante maa ngoom à vie, yaa ma ko gënal téeméeri junni yoon, yaa ma gënal téeméeri Buri Bàcci. Man yow rek laay topp, yow rek laa bëgg. Barki Seydina Muhammad, lii ma def nit du ko sañ ci àddina. Taxaw wax fi nga féete. Pikine laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, aw maag benn mbëru Pikine xaar ma yàlla. Eumeu Sène bu dee bëre fii nii, barke Serigne Touba damay yuuxu, xale yi ñëw ñaan ma, ma jox leen paas ñu dem stade. Pikine laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa di ma wër ba Touba sama kër, ma tëdd di nelaw mu ñoqati ma ba sama kër ñëw seet si ma à cause de yow. Barke Seydina Muhammad, daf la bëgg, daf la bëgg te yàlla tax. Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Ba pare nit ñi dañoo mën a dénigrer doomu aadama. Léegi nga gis ko ñu di ko xas, bul nangu ko xas sa jabar. Sang jabaram ba mu set teg na leen. Jëlal sa jabar ji sang ba mu set. Nit gënu la jabar ci àddina, nit ëpp la personnalité jabar ci àddina. Mbalitu jabar amul. Mbalitu jabar bu fa bu amoon di nga gis ñu baree bari, kër yëpp ay am problème, mu ñëpp ay am problème, mbër yëpp la seen jabar di am problème, kër yëpp am problème, kër ministre yi day am problème, kër yëpp de. Man maa ngi nii sama kër fan yi comme suusal, sama kër fan yi comme suusal. Barki Seydi ma koy dëbb ba mel ni suul ak bëjëk. Lan la? Fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi. Sëy moo bëñ buy mettee yam yank, kër yëpp a yank. Waaye bu doon jabar ju bon sax alaari ga, waaye jabar ju baax Buri Bàcci lu mu baax mi gën. Laa ilaaha illallah, dama mën a sot, ma xol bi tàng na torop sax. Man yoruma numéro Buri Bàcci li, kon dama koy woo téléphone ne ko foo ne. Dama mën a sot de, nii laa mel, nii laa mel, damaa mën a sot. Billaahi sama xol bi tey dafa tàng, taluma sax sama promo bi ndax Balla Gaye. Man dama bëgg Balla Gaye, awma ci moom sago. Waaye nag wax fa dëgg yàlla, lan la joteeg kii, lan la joteeg Buri Bàcci, lan la joteeg kii këriñ? Laajal Faatu kiiwal yow, taala ma rajo bi, sama xol bi taal nga na torop. Bësal ma rajo boobu.
Bluetooth mode.
Ba dee waay, yow dafa am problème. Waaye nag kaay, sa jëkkër ji jantal na de, dee ngaa dem rek. Mbër yi dañoo réew de, dañoo réew. Ñi ñoo yabaate. Yow xoolal ma bultu fu oto bi. Waxal Ami Njaay mu dindi bultu fa. Ah, damaa jaaxle. Xale yu góor yi, xale yu góor yi de, barki Seydina Muhammad Rasulullah, ni ñu yabaatee sax xamoo leen. Ñëw na ñu yabaatee.
Yo, futures traders,